إبراهيم يا الله وبكليمك موسى صالح الخليل وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى يا الله هارون. وبكليمك موسى صالح الخليل وبشعيب وإسماعيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Ginnaaw bu ñu demee sant Borom bi subhanahu wa taala mi ñu may ñu dundaat li nga xam ne mooy 18 di safar, dund ko daaw, dund ko ren, di wax alhamdulillahi waaxidi ahad alfaradi samad allazi lam yattaxis saaxibatan wala waladan walam yaqul lahu kufuwan ahad. Dim di julli di sëlmal ci sang-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di sant nag ci Ahmad Bamba Xaadimal Mustafa. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba. Di ñaanal Yàlla ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Mustafa, ñu ko wax Sëñ Muntaxa Bachir. Yéen bi nga xam ne yenu na ko, na ko Yàlla yooyoo fa la ba lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Xaadim maamam, Yàlla may ko mu yeggale ko ni mu ko bëggee ci daraja Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Di dem di nuyu ki nga xam ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, muy Sëñ Jëmb Fall, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay fanam, may ko wér ci daraja Rasulullah. Du nuyu mépp jullit, du nuyu nag suma sëriñ, suma wasila, suma xarit, ñu koy wax maam Sëriñ Mbàkke ibnu Sëñ Abdoulahat Mbàkke ibnu Sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke ibnu Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Moustapha. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar ci bés bi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di beral nuyoo suñu mag, suñu jawrin, suñu xarit, di ko wax El Hadji Matar Lo. Ñu koy nuyu di ko ziyaar bu baax ak moom ak njabootam, di leen ñaanal Yàlla lu ñu mën ren Yàlla nañu ko mën déwén lu ko ëpp. Di fas yéene nag dugg ci waxtaan ak ki nga xam ni moom la ñuy wax El Hadji Oumar Cissé, ñu gën nga xam ci Oumar Cissé Baye Fall, bokk daayira boo xam ne ñu ko jóge ca beneen dëkk, jóge dugg frontière, génn frontière, dugg frontière, muy ay Gambien, ñoo bokk ci màggal gi, ñoo bokk ci 15 ci weeru safar. Te moom la ñu fas yéene dalal fii ci télévision bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax Mbour TV, fas yéene taataan ay kàddoom, fas yéene taataan ay waxtaanam ci li nga xam ne mooy safar gi. Sëñ Umar, ñu gën nga xam Umar Baye Fall, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi nuyu lu bari suma jëwriñ Mohamed Fall, di dolli nuyoo suma papa Alxaaji Matar Lo.
Sa kàddu gi jóg tuuti.
Di gën a siyaare mbokki taalibe yi ñëpp, te di gën a yeesal suñu taalibe, te di leen xamal ne man Omar Baye Fall Ñaamina Gambia, maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaare bu baax a baax nag, te di mastuwu coono si dalal bi ngeen ñu dalal nii. Bett nañu lool nag, waaye mbégte lu rëy la si ñun. Di nuyu suñu jëwrin, di nuyu suñu sëriñ, sëriñu sëriñ si mooy Sidi sëñ Sidi Muxtaar, di nuyu jëwriñu Baay Faal yi muy suñu sëriñ sëñ Jëmb Faal, di siyaare suma sëriñ sëriñ Seex mu sëriñ Saaliw, mooy suñu wasila, si moom lañuy yeesluwaat ginnaaw bi sëñ Saaliw làqoo. Ginnaaw bu loolu weesoo, ñoo ngi nuyu njabootu kër gi ñépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Mohamed, waxtaan yi dafa mel ni yaa koy ubbi. Dañu laaj question yoo xam ne ci sa gémmiñ lay jógee, ñu tontu la ko kem ci nañ ko xamee. Kon bisimilah, ñoo ngi lay delloo kàddu gi.
Ginnaaw bu ñu nuyoo njabootu kër gi ñëpp nag, ñoo ngi lay teg dolli la ci nuyoo bi bu baax a baax nag, delloo la kàddu gi. Su ko defee nga dugg ci question yi nga xam ne moom nga ittiwoo ñu waxtaanee ko. Su ko defee ñu wax ci suñu kàddu luñ ci kem luñ ci xam. Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadji Oumar Cissé Baye Fall, dëkk Gàmbi, bokk daayira ci Gàmbi, di taalibe ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, bokk ci ñi nga xam ne tàggat na leen, bokk ci ñi nga xam ne yi tarbiwu nañu fa nga xam ne mooy Xelxom, bokk ci ñi nga xam ne ñoo tarbiwu nañ ko, bokk ci nekk Xelxom, jóge fa. Ñuy ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram moom Cheikh Saliou Mbacké, nga yeesluwaat ci li nga xam ne mooy doomam, ñu ko wax sëñ Cheikh Saliou Mbacké. Yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Ban année ngeen sos li nga xam ni mooy daayira Murit, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Gàmbi?
Waaw, daayira Murit nag, jamono yoo xam ne man maa ngi ko sos fa ma dëkk muy Gàmbi, yàggul, yàgg na, parce que su ma mënee wax ci français, damay jàpp ne 1998 lay toll. Su dee ne comme anglais ñu ngi koy wax 1980. Su dee ci wolof mën naa ko leeral benn tey, waaye li nga xam ne moo sabab sosu daayira boobu, maa ngi ko jógee ci ndigalu Serigne Saliou, ndax dama nekkoon Xelxom di fa tërbiwu jamono ñuy wax 93, di fa nekk ba 98, Yàlla def ñu wàcce ma, na ma mën nga dellu kër ga, dellu sa góor ga, ndax booba góor gi daa xaw a mage. Bi ma ñëwee nag di ànd ak njabootu kër ga di liggéey, booba nag taalibe tumuranke na, ndax fa ma dëkkee sa Gàmbi, dëkk ba ma fa dëkk, dama ne suma kër papa dong mooy moo fay murit sa dëkk boobu. Yàlla di def nag mbirum taalibe di yëngu sama xol, ma si tërbiwu, di si dund ak samay rakk, di si dund ak samay dëkkandoor, ba Yàlla def ñu bari xam lan mooy yoonu Sëñ Tuubaa foofu. Ba tey suma jarbaat ji toog mu Amet Sekk moomu, moom yaayam ak suma mag ñoo bokk benn ndey. Su ko defee moom tamit suñu borom suub ko si yoon yi, mu ñëw wuyu si ma. Noonu laa sosee daayira, di ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, ba ñëw jébbal daayira bi Sëriñ Saaliw. Mu tuddee daayira bi Mafatihul Bichri, ne ma: "Ah, kon nag jox naa la liggéey fa Gàmbi, nga góor-góorlu si, ndax loolu mooy nekk loo xam ne mooy sa sas." Loolu mooy sama sabab ma féetu Gàmbi, féetoo foofu di fa liggéey. Ginnaaw bi ma amee daayira bi ak léegi nag, jaakaar naa mu ngi nekk 24 years, 24 at yoo xam ne daayira bi mu ngi koy dund. At bu jot daayira bi dina def oto ñëw màggal ci Touba fii. Daan na ñëw nag loo xam ne jaari uñ woon fii ci kër gi, waaye fekkoon na ay jamono suñu wayjur lañ doon àndal. Balaa suñu wayjur di làqu nag, Yàlla def sëñ Axmamu sëñ Abdou Aziz Baara am ngan Gàmbi, dégg suñu wayjur mbiram ci wàllu ko sëñ Touba, mu ne kooku de dinaa ko gëstu ji xam fa mu dëkkee. Bu mu ñëwee ñu defal ko ak ngan, ba ngan gi yeeweeku, bi mu ñibbisee la bind leetar ne bu ngeen ñëwati Touba, bëgguma ngeen dal génn kër, bëgg naa ngeen ñëw Guy Mbind dal fii. Waaye dal naa Daaru Minam fii, dal naa fi Looyeen, dal naa fi Gede, dal naa fi Sura, dal naa fi Janatu Mahwa, ba Yàlla indiwaat ma fii ci Guy Mbind, ma ñëw dalaat fii, ba suñu borom wëlbatikuwaat, ma ñëwaat dalaat ci kër gi. Lii mooy sababu suñu sosu daayira, loolu mooy sababu suñu yoon li nga xam ne noonu lañ jokkoo ci kër Serigne Touba. Loolu mooy sababu suñu yoon woo xam ne loolu lañ jébbaloo ci Serigne Saliou. Ndax man bi may jógee Gàmbi di ñëw Touba, sama benn mbokk yëgul ko, amul ku yëg ne man maa ngi ñëw Touba. Am naa Touba 3 fan, dem Xelxom, am juróom-ñaari at, sama benn mbokk yëgul ne maa ngi tërbiwu. Sama benn mbokk yëgul tim ni Omar mii si yoonu murid la ne. Ginnaaw bi ma sëñ bi joxee nag liggéey na ma mën nga dellu dëkk ba, bi ma demee si laa leen biral ci li ma nekkoon. Alhamdulilah, bi ma koy yëngu foofu Gàmbi mbaa dëkk ba ma ne, su ma waxee mbirum sëñ Tuubaa sax dañ ma doon reetaan, ndax xamuñ woon man li may woote, xamuñ woon li ma doon yëngal lu ma doon.
Waaye ki nga xam ne moo ma yebal moom jox na ma kaaraange goo xam ne, jox na ma yoon woo xam ne képp koo xam ne gis nga ko rek, xam li ma topp rek, di nga ma mën a wuyu si li may woote. Ba alhamdulilah, tey foog naa ndaw yi nga xam ne man mosoor nañ ba mën a ànd ak man, foog naa lu mu néew néew tey suñu registration daayira dafay nekk 30 people bu teg. Te benn man dong maay ki nga xam ne maa bàyyeeku woon foofu ñëw laxas ñëw fii. Kon mbirum Sëñ Tuubaa maa ngi si dund loo xam ne sant naa sama borom bu baax a baax. Ndax bi weer wi teru ak léegi, kii suma jarbaat Mohamed Seck mii, keroog bi weer wi teru ba ñu ne dimanche bi ñu xëyee Gàmbi di ñëw fii, amul benn suur boo xam ne du ñu xëy di si safar la ñu xëy. Samedi bu mujj si samedi bi moom lañ mujj rey gàtt bi nga xam ne moom lañ mujj def suñu wàccaayu safar, nga xam ne boobu lañ tëj safar gi, dimanche ñu xëyee Gàmbi ñëw fii. Loolu mooy question bi nga xam ne moom nga ma laaj, ma am lu ma si gàttal, su ko defee ma bàyyi la nga am loo ma laajaat, ma mën a continuer si waxtu bi.
Jërëjëf El Hadj Oumar Baye Fall, leer na waxtaan wi, dégg nañ ko, ni nga duggee ci li nga xam ne moom mooy wàllu murit, ndax Sëñ Touba ku mu narul say du la liggéeyloo. Nan nga def nag ba am ba dugg ci yow mi, yow kese kese kese? Dafa am da Sëñ Touba dafa la feeñu, wala yow da nga am beneen mbir moo xam ne da nga jékki-jékki rek dugg? Ndax nee nga yow rek yaa ci jotoon dugg. Nan nga def nag ba gëstu ba xam Sëriñ Tuubaa ba dugg ci? Ndax nee nga ba nga ca duggee di ko wax waa Gàmbi dañ la doon ree ndax xamuñu ko woon. Kon nan nga def? Da nga daf la feeñu wala da nga am benn mbir moo xam ne da nga ko yëg ci moom ba tax nga bokk ci daayira, créé fa nga xam ne moom mooy daayira ci Ahmad Bamba?
Waaw, sëñ Mohamed Fall, doguma la. Dama nekkoon di dal jàng alxuraan ci daaray Tiijaan. Ña ma doon jàngal alxuraan, fa ma njëkkee jànge alxuraan, ñooñu ay Tiijaan la ñoon. Dañ ma doon tooñ na ma: "Yow de sa papa dégg nañ ne murit la." Ma ne man ku ma wax loolu danañ xeex. Mbir mu kéemaane nag la. Képp ku ma wax ne murit nga, man ak yow dinañ jotee ci kaw mu neex la ak mu naqadi la, ndax dinaa la def lu la naqadi ba tax ñu jotee. Yàlla defal sama waajur bu góor yaramam sutaate, mu tawat. Suma sëriñ yabal ma ne ma: "Demal nga wuyu ji ko, ndax nee na dalaa bëgg a gis." Bi ma waxee loolu, ma ne: "Waaw, kon bàyyil ma dem." Altina laa bàyyeekoo fi ma doon jànge alxuraan, bët seddi talaata ma àgg suma kër papa. Mu ne ma: "Man de maa ngi si faaw." Àllarba ma fanaan dëkk bu ñuy wax Murit Kunda, ñu koy wax Touba kër Sëñ Abdoulaye Nger. Xaw ma nag li ma yóbbu woon. Alxames ma fanaan Touba Saloum, dëkku Alaaji Basiru Sekk. Alxames may xëy fanaan si Touba. Ajjuma, samedi, dimanche ja la ma sëñ Saliou jël yóbbu ma Xelxom. Man dekk boo daara yi lotissé guñ ko, boo maa ngi nekkoon daaray siis. Kon naa jamono bi ma fay mujj a jógee, nat bu lami lañ ko tuddee. Man loolu moo ma yóbbu woon si yoonu murit. Bi ma ñëwee tim ki bi ma fekkee sëñ bi, xaw ma oon lan mooy jébbalu, waaye dama laajte kan mooy sëñ bi rek, ñu wan ma këram, ma dem fa. Mu laaj ma luy sa tànk, ma ne ko ma dama ñëw pour jàng. Ana sa papa? Ma ne ko mu ngi fa. Yëg na la? Ma ne ko déedéet. Ah, lu sabab loolu? Ma ne ko damaa daw ngir laxas, damaa bëgg a jàng. Ne ma ah, mu ne ma jàng dong moo la yëkkati? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, jàngookaay de mu ngi fi, ndax da nga mën a dem sa daara ya àll ba? Ma ne ko waaw, man àll laa nekkoon. Mu ne ma kon nga waaj. Lii mooy sabab bi may dugg si yoonu murit. Yoon wii laa si duggee ñëw. Bi may ñëw nag, samay waajur xamuñ fu ma dem, waaye nekk naa fi biiru 6 at si laa door a màggal si Touba. Tase feek suma waajur bu góor, ñu ànd moom ak ku ñuy wax sëñ Samba Fall Jurbel, xaritu sëñ Saliou loon, ndax ñoom ñaar mos nañu bokk si daara. Bi mu ko gisee nag, mu ne ko: "Ah, kii de sama doom la." Mu ne ko: "Kii de xàmme naa ko, ràññe naa ko." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Ràññe naa ko bu baax si dongo yi, ndax jamono sëñ Saliou bu ñëwaan xel xam daa bokk si ñoo xam ne man bokkoon naa si ñu koy bës." Bi mu ñëwee nag, mu ne ko: "Kii de dama bëgg a jox la ko, nga yóbbu ko Gàmbi, nga bokk ak moom liggéey." Bi may jógee nag Touba fii di dem Gàmbi, moom kéemaane woon na lool, ndax xam naa ne boo am na lu dañ ci man sax, man yëgal naa ko sama bopp, ndax booba la nekkoon ci man ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal nii, ñooñu xamuñ lan loolu lan la woon. Waaye nag nit ki soo bëggee mu wuyu si la, dangay wàññi li ne si yow, Ànd ak moom li nekk ci moom ba man koy jot, ngeen bokk dund. Tey ñi xam ne ñoom laa àndal di ñëw nii tout, mën naa laa wax ne kenn sa papa dokk nekkul murit, wala sa yaay moo nekk murit, wala sa yaay moo nekk murit. Kenn ku nekk rek góorgóorlu sëriñ bi ak jàpp ko ak doyam moo tax ñooñu ñëpp màbbu wut ci yoon wi. Te dëkk yu ñu ànd ñëw ci oto bi tey fii ci kër gi, suma kër Bay Ablaay, Alaaji Ablaay naka la Faal wala Matar Lo, Alaaji Matar Lo. Ñi ma àndal ñëw fii, mën naa la wax ne tey juróom-ñetti dëkk, dëkk bu nekk sa doom bayeekoo na fa bokk ci oto bi. Kon foofu murit tumuranke na fa. Waaye Sëñ Tuubaa moom ki mu bëgg a liggéeyloo mooy xam yoonum lay teg. Loolu mooy sabab bi ñu fay jógee di ñëw di dugg ci yoon wi. Lii mooy sababu lu ñuy posé ci yoon bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Oumar Cissé Baye Fall, tontu bi leer na. Beneen question bi nga xam ne maa ngi la koy laaj mooy ñaata membre ngeen ci seen daayira? Question boobu laa bëgg nga leeral ma ko, ñaata membre la ngeen te yan jour ngeen di def daayira, ndax bis bu nekk ngeen def daayira wala am bés yoo xam ne da ngeen koy def daayira?
Waaw, membre daayira bi nag guddi yuñ toll moom mën naa wax ne mënuma la jox récitant lim bi, ndax guddi yi ñu doon def fa safar gi am na ñu ñëw registré ne ñoom gis nañ ne daal lii moom lu dëggu la, gis nañ ne lii itam lu mën a wëy la, te gis nañ ne lii itam lu jaamu Yàlla la. Ginnaaw ñi wëyaat ci ñooñu nag registré si lim bi moom jotuma ko xam, waaye demoon nañ ba liste bi nekkoon 80 bi nit, anglais ñu koy wax 80 people. Demoon nañ ba em si loolu, waaye si jamono yi ñu nekkoon si wàllu safar gi ren nag ñeneen dooleeku nañ si. Ñeneen nag adresse bi nekkul ñoo xam ne jël naa leen, parce que dama leen wax ne balaa ngeen di dugg, ku bëgg dugg dinaa la wax sarte yi, ndax du société ku liggéey ba mu neex la nga ne damay bàyyi. Yoon wi moom lépp loo si def rek boo bàyyee sa bopp nga bàyyil. Kon ku si dugg dinaa la wax man condition yi nga xam ne moom laa lay teg. Loolu mooy sax mbirum mi, mënuma xam ñi mujj les ni, waaye li xam ne daal moom jot naa seen ndombur nekk na 80 nit. Waaw, loolu moom am na. Beneen question bi mooy li ñuy def ba def tour ak ni nga xam ne mooy suñu amee itte noonu lañ koy defee. Noonu moom mën naa la wax ne lu kéemaane la, ndax bu doon danga ma ko laaj du ma ci àgg, waaye lu diis la, ndax koo xam ne da nga ko fekk ci lim ne te xamut, yow boo ko bëggee indi ci li nga ne, sa yëf nga ciy def, sa yëf nga ciy wax. Ñu bari xamuñu ndax yoon wi dafa laaj liggéey di teg, wala yoon wi dafa jar ngay bàyyi mbir moo xam ne da ngay def cotisation di ko teg. Ñu bari xamuñ loolu. Lu ñu xam mooy moom si bis bi jotee muy événement, yow àndal ak ñoom, loo am ñu bokk ak yow lekk, bokk la sant la Sëñ Tuubaa. Waaye soo bëggee ànd ak nit ñi, da ngay jël seen yëf, sa yëf di leen jox, di leen bàyyee seen yëf. Bu yàggee dinañ jël sa yëf, seen yëf di ko teg sa yëf, ngeen ko mën a bokk di ko def. Waaye alhamdulilah, sant naa si bu baax nag, ndax fi may waxee yow nii ren mooy si suma 20 at yoo xam ne maa ngi def màggal Kazu Rajab fa ma dëkk si Gàmbi. Daan naa am ñaari nag, daan naa am ñetti nag, daan naa am nag ak ay ginaar, daan naa am ay nag ak ay xar. Waaye nag loolu yëpp si ndigalu Sëñ Saaliw laa ko jëlee woon, ndax moo noonu ma soo demee maa ngi lay sant na nga wakkiirlu si Kazu Rajab. Ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ma ndax daayira bi ma la jox soo ko mënee lu mu néew néew altina da leen repati, alxames da leen def tuur. Waaw, kenn nit bi ñu la joxee daayira na la da leen jàng, sas nañ la. Waaye nag Yàlla dimbali nañu ñu bari te xasaay di cant yu bari foofa ñu koy am, ñoom ñoo koy wéyal di dund. Daanaka man li ma see doon rek jëwriñ laa si doon, loo xam ne mooy yittewoo wërsëg wala yittewoo dox wala yi nga xam ne noonu la ñuy doxee ak taalibe, noonu laa leen di tarbiyu, ñu xam lan mooy yoonu murit. Noonu la ñuy dundee wàll bi nga xam ne moom nga ñu laaj.
Waaw, jërëjëf, leer na, ndax wax nga ko léegi. Kon mbirum Serigne Touba amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am, te noo ci sóoboo rek nga ci taqee, ndax nee nga moo la santoon pour ngay dundal safar, ngay dundal Kazu Rajab. Léeg-léeg nga am benn nag, dem bay am ñaari nag, bay am ñetti nag. Kon ça montre que ni Sëñ Touba nangu na li nga xam ne moom nga koy liggéeyal. Ndax yaa ngi waajal cant gu mag sant Serigne Touba comme ni ñu koy defee fii ci Sénégal? Ndax yaa ngi koy waajal foofu ngir say sëriñ fekk ci la Gàmbi, Mbàkke Mbàkke fekk ci la Gàmbi, siggil la, sargal la ngir jëmmi Serigne Touba?
Waaw, maa ngi koy am, ndax sëñ Axma moom sëñ Abdou Aziz Baara Day ñëw sama kër. Foog naa sa réewut ak kër gi. Ñëw na sama kër du benn, ñëw na sama kër du ñaar, ñëw na sama kër du ñett. Ñëw na fa sama dunda papa benn bi sama papa làqu ak léegi ñëw na fa ñetti yoon. Te jamono bu ma wooyee na damay ñëw ngan, dama ko yëgal mbokki taalib yëpp ne leen damay am gan goo xam ne nag dama ko bëgg ñu santale ma ko Sëñ Tubaa. Teew nag man jóg ma sant Sëñ Tubaa. Bu ma ñibbee Gàmbi nii tey, jàpp naa ne bisu talaata bi bu delsee dinaa defaat sant Sëñ Tubaa. Ndax li tax may def sant Sëñ Tubaa gi, bëri na ñu ma nawleet woon ñu war a ñëw màggal si, màggal si wuñu. Kon man su ma sëñ bi jaglee ba ma ñëwaat màggal fii ñibbi, su ma ñibbee dinaa ko sant. Te sant gi tamit fas yéene moom mu doon lu ndaw. Daanaka joguma si sant Sëriñ Touba si li gën a gàttal si kàddu, ndax duut événement boobu rek laa fa teg. Bu ñu jullee ba si juróomeelu fan ba tabaski, dama fay am sant Sëñ Touba. Layatu xadri dama fay am sant Sëñ Touba. Man daal su ma dund daal dama jàpp ne lépp lu li nga xam ne bénéfice la si man rek mooy sant Sëñ Touba la. Ndax nu ma mën a mel sant Sëñ Touba ma ko mel loo. Te ku néewi woon ay bokk laa si deret si ñama xam, waaye ku yaatu ay bokk laa si mbirum taalibe. Kon sant Sëñ Tuubaa jàpp naa ne mooy dëggal lu ne, sant Sëñ Tuubaa mooy yaatal lu ne. Noonu daal mooy kàddu gi nga xam ne su ko defee Mohamed Seck mi toog di suñ jarbaat, moom tamit ku si am pëstéef la. Ndax bari na loo xam ne da koy fekk Banjul, màggal jot nday dagg paasam ñëw nekk ak man une semaine ñu door def waaj. Dala kër gii tey ñu nekk si moom la soqee ko, man ma waaxu ñëw dugg si kër. Ndax si njabootu góor gi kenn na ko fekk mu ngi toog, xam naa ne booba jamono kéemaane na. Xam naa ne ak jagadim ñàkk a xewloom matoon na, manqué woon na. Ndax maa ngi woon si yeneen yitte. Bu mu ñëwee jox faa xewal, ndekoo ne bu xewal jotee dal ñëw si kër gi. Mu ñëw na ma, ah nijaay, man de am na ku moo wax ne su añ jotee naa ñëw ñu añ fii. Ah, ma ne ko ah waaw, mu mbirum Sëñ Tuubaa noonu rek lay dundee. Ginnaaw bi loolu weesoo mu ñëw fii, après na man léegi damay bëgg ngay ñëw ñu ànd ndax nga xam ko. Ah, loolu de dina ma neex. Fekk nag booba ñi ma àndal mbooloo ñaari oto lañ. Neexu la wàccee si koo xam ne da nga ñëw. Ba fi may waxee yow ni oto bi may àndal su ma ñëwee damay libéré. Fi sama papa daan dal am na ñoo fay jox, fi nga xam ne samay mag àndal naa ñoom dama am na ñoo fay yóbbu, fi nga xam ne man miinoon naa fa dafa dal am na ñoo fay yóbbu. Daaw ak ren nag ñu ëpp moom demuñu fenn. Fu xew lu jotee ma leen wax ñëw leen si kër gi, ndax gis naa ne kër gi moom suñu kër la ñun waa Gàmbi. Ndax njaboot gi nga xam ne góor gi moo leen meññ sax, ñun cër bu ñu am si kër gi jàpp naa ne ñoom amuñu ko. Loolu nag yaatal googu suñu la ko defee amul leneen loo mën a def lu may sant ñooñu. Ah, kon amat mi nga xam ne moom ak yar ak teggin moo ko may loolu, moom tam ak cant ñeel la ko. Kon taalibe gu ñu ko tërbilu moom mbir moomu moom suñu borom yaxanal lañu si lu bari bari. Bisimilah kon.
Jërëjëf, wax nga lu rafet, ndax nee nañu ku dul sant baaxoo, ku la defal lu baax nga wax ko, loolu dara nekk ci. Donc kon kër gi wane nga ni kër gi kër Serigne Touba la, wane nga ni kër gi kër taalibe la, ndax yow nee nga fii la daan toog ñu koy woo ne ko kaay xewal ba si yàgg léegi fi mu nekk nii yéen ñëpp a ngi ci biir kër gi, bokk ci njabootu Matar Lo. Yàlla na yàgg ta sax, yàlla nañu Yàlla may ñu teewe ko ay at yu baree bare bare bari. Di ñaan Yàlla moom ak njabootam li ñuy def ci safar gi di ko def ngir jëmmi Serigne Touba mi woote ni ñëw leen ñu bokk ànd sant borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na ci am lu rëy lu kawe njortam ak njabootam ak mbooleem képp koo xam ne yaa ngi dal ci kër gi. Ñu ngi la koy ñaan di fas yéene nag di la jox kàddu gu mujj, di la wax nag nga tëj, lan ngay tëjee?
Waaw jëwriñ, maa ngi lay sant bu baax. Tey mën naa wax ne balaa may sant suma papa dinaa la sant bu baax, mooy Matar Lo. Maa ngi jégalu nag ci kàddu gi, waaye sant gi ma lay sant noonu laay sant sëñ Abdoulaye, noonu laay sant Alaaji Njaay, noonu laay sant Wuye, noonu laay sant Yusufa. Ndax taalibe mënul ñàkk jëwriñ, te suñ jëwriñ leen ci kër gi. Tey góor gi lu ñu yaatal yaatal yaatal, ñoom ñooñu suñu leen fekkoon mu am nuñ mel rek, suñu fit dana xaw a maas. Ndax nit li lay cëral ci moom kar kanam nga koy xamee. Waaw, foog naa ñoom tamit bu leen njabootu kër gi xataloon duñ mën a yaatal kenn. Kon ginnaaw bi ñu bokkee ñun ñëpp yaatal bañ mën a def lii ci kër gi, duñ am lenn lu mooy sant suñu baay te ñaanal ko Yàlla mi nga xam ne moo mën a guddal fan wéral cër. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, yal na ko Yàlla dénk yeneen 100 at Yoo xam ne ni wér-gu-yaram ko ànd ak sax dàkk la ca def.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mboole ko mbooleem njabootu kër Mboolem képp koo xam ne fas yéene liggéeyal kër gi ak képp koo xam ne fas yéene liggéeyal Serigne Touba.
Amiin.
Kon.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakatu. Di la sant bu baax, Oumar Cissé Baye Fall, di sant délégation Gambie, di nuyu waa Gambie gi yëpp, di leen xamal ni kat safar gi fépp la, Serigne Touba wooteem bi fépp la. Képp koo xam ne rek bokk nga ci, di nga gis ni yow kat am nga ci njariñ. Li nga wax fa ngay tëjee fa laay tëjee ma nit. Di sant Matar, di sant njaboot gi, di jël cant gi di ko teg ci loxo Moustapha Lo mi nga xam ne tey moom mooy jëwriñu kër gi, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla bàyyi ak njabootam, bàyyi ko baayam, bàyyi ko waajuram bu jigéen ñu koy wax Soxna Jaañ ak i rakkam, mu uuf leen ba ca kanam a kanam. Di leen jox dig daje incha Allahu ci beneen plateau bu ñuy dalal ak benn xale boo xam ni moom it ci daara la jaar, di turandoo borom kër gi, ñu koy wax El Hadji Matar Lo. Fas yéene ko dalal moom it mu wax ma jaar-jaaram fi nga xam ni foofu la jaar ci daara ak safar, lan moo waral safar gi ak li nga xam ne moom mooy wàllu ndaw yi ci safar gi. Di leen jox di daje incha Allah ci kanam ci Mbour TV. Di gërëm di sant le caméraman Jibi Saliou, di sant le technicien ñu koy wax Babacar ak réalisateur bi ñu koy wax Ngor. Ñoom ñëpp ñu leen sant, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje incha Allah ci kanam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
مصطفى سندي الله بالمصطفى سندي الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى صالح الخليل وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى